Moom it danaa ko dugal. Bu ko defee ma laaj ko lan mooy problème bi, moom mu dugal audio sëñ bi te dugalul ay audio.
Ci ginnaaw bu ko natt bi dalee woon 2022, natt bi dalaat na ko 2024, muy ki nga xam ne moo di Serigne Modou Lo Ngabou. Ginnaaw biñ ko fi tegee woon ay tuuma di wax ni kat dafa am ay audio yu féete woon ci moom bañ tëj ci xale yu jigéen ñooñu, dafa mel dafa am yeneen audio yu génnaat li nga xam ne moo di Kaliphone Sall génnewaat ko ci réseaux sociaux yi. Ki nga xam ne nag moo di Serigne Bada nekkoon ku newoon ca daara ja am ci ay xam-xam. Kon nañ leen digtal li nga xam ne moom la Serigne Bada wax ci ki nga xam ne moo di Serigne bii di Serigne Modou Lo Ngabou.
Bokkut sax nag far sama tur la doon tudd fee, turu kii lay tudd fii nii. Kon nga xam nga ne kon audio yi bokkut.
Ah waaw, kon baax na, bu dee loolu la kon d'accord na, dama yaakaar na ah waaw
Audio yi bokkut, tur yi li mu wax fii sax ak la mu wax fee sax bokkut.
d'accord, man danaa jot Marème.
Xanaa wax yi moo gën a salte sax yam daan gën a wax fee.
Ah waaw, baax na, man kay danaa jot Marème, loolu du problème, danaa jot Marème laaj ko ndax moom
Yàlla xaw ma sax kuy Marème, franchement su ma jógee fii xaw ma sax kuy Marème.
baax na, amul problème, maa ngi lay jaajëfal, merci.
Ok, merci Alioune Badara.
Jaajëf. Léegi voilà, kon kii Aïda moom leeral na ne moom génn na ci carte gi parce que moom problème am 2022 réglé woon nañ ko ba mu jeex ak sëñ bi, moom ba mu jot ci tëdd kaso 6 mois. Kii xale bu jigéen bi tëdd na ci 6 mois kaso doog a génn. Kon jàpp naa ne Aïda mii Adamo di ci tudd moom bokk ci audio yi nga, kon audio yi bees léegi Marème moom ci wàllu boppam moom it danaa ko dugal. Bu ko defee ma laaj ko lan mooy problème bi, moom mu dugal audio sëñ bi te dugalul ay audio, parce que audio yëpp war a génn. Waaw, loolu la Sénégalais di réclamer. Man suñu toon samay message du jeex, booy yaa ngi may message fu ne, booy Italie yeeg Allemagne yeeg Espagne yeeg Amérique yeeg, léegi waa Amérique léegi leen coupé di ma message naan ma audio ndaw si. Waaw, man nag ku ma xam-xam ne du ma xaawi sutura, ah du ma def yooyu gars yi di def di weer jigéen, mais dafa am loo xamante ne nii dafa ëpp, parce que problème bu mel ni amoon na fi 2022, gars yi réglé ko mu jeex, ku ne dem, ñii tëdd ci kaso, ñii ñu bàyyi leen ñu dem. Léegi yow Marème, luy ndeywaat tey nga toogaat ba 2024 di dugalaat ay audio ak sëñ bi, te nga xamoon ne sëñ bi amoon na fi ay audio, mu amoon lu mu fi juróon ci réew mi, polémique bu rëy ba sëriñ su bëri sax affaire bi naqari leen, parce que seen mbokku sëriñ la. Amaana Yàllaay tege nattu nga. Waaw, parce que nul ne peut s'échapper son destin. Kenn ku ne ak li Yàlla bind ci yow munoo cee bañ a jaar. Am na ay wàllu yu bari yoo xamante ne nii jigéen a leen daaneel. Balxiis ah ak Bilsis, yàgg ngeen ko dégg histoire boobu. Kon jàpp naa ne nit normal waroo dugal ay audio.
Ndax xam nga xale yu jigéen yi mooy genre jigéen yi nga xamante ne taxawaalukat lañ. Dañuy ñëw ci sëriñ si xoy sëriñ si. Bu ñu xoolee sëriñ si ba pare jël ay sëñ bi di chantage, parce que mi ngi laaj sëñ bi 6 millions. Moom mi ngi triandé presque 20 millions daw génn. Ba mu triandé 20 millions yi mu bëgg ko sippi sëñ bi. Yow tey ba ngay ñëw di wax ay sëñ bi di wax li, yow da nga yaakaar da ngaa keppoon sa data wala da ngaa noppi. Doomu xaraam dañuy doon ay caga, dañuy doon ay caga, ay caga la ñuy dem bu màggal jotee ñoom ñooy dem di xoy sëriñ si.
Léegi loolu laa fiy teg mu leer na léegi.
Ay ñaanal mu ay ñaanal malade di charmer sëriñ si, góor góor kasa la. Yaa ngi dégg ay caga ngeen. Yaa ngi dégg fii nii bu jigéen boo amee jëkkër da ngay am fulla am caractère. Boo nooyee bopp nag yow da nga dañuy ñëw di xoy sëriñ si di indi ay fer di xoy sëriñ si si néegi ba pare bu ñu jógee di ko sippi sëriñ si ngeen di caga. Voilà kii boo leen ko xoolee doon dëgg la, seytaane ku ne lay jàpp. Seytaane ku ne lay jàpp, lu sëriñ bi bandi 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 ndaw si am na lu mu ko xoy, doful jinne jàpp ko. Ndaw si trian la, dafa trian ay
Dëgg la, waaw, loolu laa fiy teg. Yow na sa xol sedd, loolu laa fiy teg léegi mu leer.
dafa trian ay ndaw si dafa trian ay patron am daw ba pare di santage sëñ bi naan ko jox ma ay 6 millions, doo duñ la jox sarap ndayam. Yaa ngi dégg yow tey li mu wax sëriñ, li mu wax moom ba sëñ bi wax loolu, góor doful doo ñëw rek góor di vocal ci ay neen comme ça, ndax am na benn instant sëriñ bi naan ko yow yaa ma kii yaa ma nii la, ba pare ñëw rek daal di génne seen affaire.
Très bien. Dëgg la,
Jigéen ñi ñooy ñëw foofu di xoy sëriñ si, sëriñ si nag da ngeen di xam seen bopp. Voilà, parce que dafa am jigéen yoo xamante ne dañ leen di yàq.
dëgg la. Sasa xaaral ma wax ak Daaru Saxaara, maa ngi lay jël. Daaru Saxaara, bisimilah, siifal.
Sëñ Alioune Badara, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Moom naa la de baa yaa ngi am jàmm bu baax rek.
Naka mu lépp jàmm?
Waaw, ñi ngi sant nii rek.
Il faut tamit nga wax sénégalais ne man ni ma meloon ci kër sëñ bi.
Waaw.
Waaw.
Mooy ci li fi xew rek, maa ngi dégg soxna si di wax naan ay waxi xooy ak yu demee noonu. Badara, est-ce que xam nga soxna soosu ñaata yoon la ñëw ci daara ji? Daanaka mën nañ ko wàññi, mën nañ ñeenti yoon lay doon wala ñett. Yaa ngi may dégg?
Gars yi bu leen yëgal kenn modérateur yi.
Te yow xam nga daara ji bu baax.
Waaw.
Te kooku te yow xam nga daara ji bu baax ma ne.
Sëñ bi xam nga ajuma ak dimanche fi mu recevoir ay gan.
Dëgg la.
Saalu fulku ba ñëpp fay toog. Mën naa ne ñeent yoon yi fi ñëw yëpp ci saalu fulku ba la ko sëñ bi recevoir ca nit ña. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Beneen bi topp mooy ak màggal Tuubaa la fi màggal si woon. Yaakaar naa ne ba mu fiy mujj. Yaa may dégg si Badara? Ba mu fiy mujj kaso la génnee kaso. Ba mu fiy jógee boobu si mbee ko jox paas. Yaa ngi dégg? Toog naa ba taay si bi jox ma dara ne ma dugal ko ndax dafa mel nee na ak njabootam jamono ji may waxee amul leen lu ñu lekk. Si bi daal boo bëggee dégg dëgg dimbale na ko ba taay ci loo xamante ni ci wàllu sarax la ko daan jàppee. Est-ce que yaa ngi dégg? Wax na tamit daan ne daa mel ni si bi daf koo jox café yu kenn xamul ngir mu jox ko xaalis. Waaw Badara, nañ waxante dëgg, si bi lan moo ko teree doon ay milliardaire bu fekkente ne loolu moom jikkoom la? Lan?
Dëgg la, waaw, loolu moom.
Lan moo ko teree doon milliardaire te wóor na leen si bi denc xaalis?
D'accord naa, loolu moom doo mën a dëgg la, waaw, d'accord naa.
Daaru Salaam gi lan moo teree ñu yeggale ko? Ah, yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Leneen li topp mooy kam ñi nekk ci internet bi di génn ay audio yi demee noonu, ñun loolu intéressé ñu, suñu yoon néew ci loolu. Mais ñun ñu nekk ak moom daal bëgg naa ku nekk xam ne ñun ci lañ nekkoon démb, ci lam newoon démb ci la nekk tey.
Tapote leen, tapote leen live bi gars yi, tapote leen gars yi, tapote leen seen, tapote leen s'il vous plaît waay.
Ci lam nekkoon démb tey la ci gën a nekk.
Mu leer, waaw.
La fi jaaroon nag 2022 ba mu rombee ñu gis ne sëñ bi ma nga ca lam nekkoon te tey la gën a am doole. Moo tax am na ci yeneen noonu yoo xam ne mënuñoo àttan loolu noonu, moo tax ñu jugaat jéem a xool fu ñu jaaraat, bunt bu ñu mën a jaaraat ngir xoolaat nu ñu sullewaatee ay wax ak yu demee noonu. Ba bu ñu waxantee dëgg rek, lii mbirum Yàlla dëgg la, lii nii lii sëñ bi am nii yomb jëf jafe na nga gis kilifa ku ko am ci fii ci Touba. Sëñ bi wéerul fenn, yorul ay tool, bay lu liggéey lu toogul ñu koy fay. Xam nga ne yow sa jëm boobu xam nga sa bopp, daa nga nekk ci daara ji ajuma ak dimanche bu jot da nga fi gis ay nit yoo xamante ni ab lim koo xam ne ñoo xamante ni mosoo cee xam kenn. C'est ajuma ak dimanche nga gis nit ñoo xam ne mosoo cee xam kenn te mosoo ko gis mu toog ci internet bi damay ñaan, damay ñaan, damay faj nangam wala damay nangam. Te dongo yi ci daara ji xam nga leen. Yaa ngi dégg? Ba jamono ji may waxee ak yow, yaa ngi dégg, lu war a lu ëpp war a am ëpp 200 dongo ñi ngi ci daara ji damoo yor seen dund. Est-ce que yaa ngi dégg li ma lay wax? 200 dongo ñi ngi ci daara ji damoo yor seen dund. Suñu bala
Waaw, maa ngi lay dégg,
yaa ngi may dégg?
maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, maa ngi lay dégg, yow laay bàyyi nga wax.
Li ma ci am lu ma ciy leeral mooy que lenn kese la. Lépp ay sos la ak ay détails yu ñu sulliwaat ngir daaneel. Lii nag moom jàpp naa ne képp koo xamante ni yaa ngi woote ak bëgg Sëñ Tuubaa ci yow war na laa metti, ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa lañ bëgg a yàq.
Sëñ bi, affaire bi du Sëriñ Tuubaa, bu dugg foofu noonu, nañu yem rek ci sëriñ bi rek.
Liggéeyub Sëñ Tuubaa lañ bëgg a yàq.
Nañu wan, nañu sensibiliser di gel yi dem màggal di xoy sëriñ si ak a charmé, parce que lii moom mooy wax ji.
La sëñ waaw, ci loolu lañ nekk, ndaxte ku xool sëñ bi
Yaa ngi dégg? Non, xaaral rek, xam nga parce que bëgguñu
Ñoom ñoo koy def
li muy liggéey.
ci sëriñ.
Soxna si diglu,
exprès, ñoom ñoo koy def exprès effectivement.
Voilà, ça n'a rien à voir ak sëriñ bi.
soxna si diglu ma la diglu rek, diglul. Ci loolu lañ nekk, ndaxte ku xool soxna ci liggéey bi mu nekk, yaa ngi dégg, da nga xam ne kii ci liggéey Sëñ Tuubaa dëgg la nekk.
Non, non, wax na dëgg, gars yi dañ leen di yónni, wuy ma, xale yi jigéen ñi dañuy yónni. Baye Mbaye Samb, maire bi li mu wax dëgg la, xale yi jigéen ñi dañ leen di yónni, maanaam dañuy ñëw uniquement kër sëriñ si pour sarmer sëriñ si.
Waaw. Lu wér la, ñoom ab xaalis ak la ñu ji lijjanti, ab xaalis lañu ji lijjanti ak yu kenn xamul.
Merci beaucoup, voilà.
Boo gisee ay kalifa nag yu kenn xamul ñoo seen.
Xoolal li ma fi wax dama dafa xaaral, daaru daaru daaru, danga may déglu. Dafa am sëy, dafa am gel yoo xamante ne dañuy fekk kilifa milliardaire Mbàkke Mbàkke, ñu yabal leen pour daaneel leen, di leen laaj ay 20 millions ki 30 millions. Léegi nag loolu laa bëgg nit ñi yeewu ko. Ndaw su am jigéen boo amee jëkkër da ngay am caractère. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Ndaw si tey jii nii bu mu ñëwee si sëñ bi am na ay audio, mais parce que banque na, soxla na xaalis, chantage na sëñ bi. Sëñ bi ne ko aw ma, mu ne damay génne ay audio, na génne audio. Fii nag ku ci nekk nag nit ki duñu ki doo Yàlla, du kenn du fi Yàlla, duñu xutbu.
Waaw, lool.
Erreur day dar ñëpp nag. Wante dama ni man conseil laay joxe pour képp kuy sëriñ di kilifa. Ca ñii di ñëw màggal seeg di def ay affaire di xoy sëriñ si, di jël ay numéro, di yebal ay nit, di wane ay ween ak yooyu noonu, loolu bu ko kenn nangu. Sëriñ da ngay xam fi ngay yem, xam fooy yem ak say taalibe. Parce que tey jii nii nit ñi mooy loolu noonu. Buñ ko defee fii dañ naan kër sëriñ bee sikk, te fekk xamuñu ay noona ci laxasu. Man conseil boobu laay joxe.